Nga jóg mu ne la Yàlla day ku ñu war a xam la, ku leen amal la, koo xam ne jugu fi, fa moom ngeen jóge te ci moom ngeen di dellu, ci moom ngeen jóge te ci moom ngeen di dellu. Bu ko defee doomu aadama door a xam ne ndakate kon moom dafa nekk ci ak jaaxil, dafa nekk ci ak réeree boroomam. Yàlla loolu moo tax jamono bu nekk rek mu doon yónni ay yonent. Bu ko defee bu yonent yi ñëwee dañuy gindi nit ñi. Buñ dee gindi nit ñi dañ leen di sóob ci géeju lislaam, ndax inda diin la islaam naka jekk rek yonent bi Yàlla yónni lislaam la la yónni. Yonent bi saa sallam bi mu ñëwee 13 ans yi mu woote yëpp dafa woote ci tawhid. Tawhid mooy woo nit ñi ci ni ñu gëmee Yàlla, naka lañ koy xamee, naka lañuy def ba jaamu ko. Loolu yëpp suñu borom daal def yonent bu ñëw ci ngay woote, jaamu leen Yàlla, topp leen ay ndigalam. Lu jiitu loolu day di xamal kan mooy borom ba noppi. Boo gisee yonent bu Yàlla mosu yónni laa ilaaha illallaah la lay jox, boo ñëwee ci ngay woote. Maanaam laa ilaaha illallaah la lay jox, soo ñëwee ci ngay woote. Ndax laa ilaaha illallaah boo ko jëlee teg ko ci balance, jël àdduna ak li ci biiram teg ci balance, baatub laa ilaaha illallaah dafay woote. Ndax laa ilaaha illallaah moo dugal nit ki ci lislaam, moo koy yóbbu tam ci mu xam boroomam. Laa ilaaha illallaah day firi saayar, di firi baatin. Ndax ruux bi nga xam ne suñu boroom mu ngi koy yebal mu war wàcc jëmm, bi mu ne yunn jëmm dafa tiit, daal di delluwaat ginnaaw. Ragal gu mu ragal tax mu ta fexe ba tàbbi ci. Waaye bi nga xam ne malaayka yaa ngi koy sikkaral laa ilaaha illallaah rek, ci la ruux feq, daal ne sarax dugg ci jëmm. Nga xam ne laa ilaaha illallaah moom noonu lay def. Fi ne nii bu nit ki bëggee delluwaat ci boroomam xam Yàlla, faw day saxoo baat boobu nga xam ne mooy baatub laa ilaaha illallaah, da koy saxoo. Bu ko defee ci saxoo gi mu koy saxoo am ci ndigal, mooy isnul xaas, ci lay demee di dem di dem di dem di dem di dem ba nga xam ne kiiraay yëpp dafay dog, xolam leeraat nañ, mu am basiratul xal bi. Bu xësee am bëtu xol nag, la muy gis seexu bi mu àndal mu naan ko lii lii la, lii lii la, lii la. Ndax ni suuf si mel ama ay mbedd, asamaan tam noonu la mel. Yàlla fa mu nekk sore na ak jaam bi lool sax, waaye heure bu jaam bi kiiraayam dogee rek mën a janoog xadara boobu. Ndax da ngay xool àdduna bi tey li muy rëy rëy yépp, maanaam boo jëloon àdduna bi li muy rëy yépp boo ko sànni woon ca lenn rek ci biddéew yi, xam nga biddéew bu nekk rek jant bi rek moo ëpp àdduna bi fuuf sax di dem. Te jant bi tey boo ko jëloon nga méngale ko biddéew yi, day réer ci biir biddéew yi. Biddéew yépp boo leen boole woon, jël àdduna ak li ci biir, asamaan ak suuf lépp boole leen, soo ko dogalee aras, soo ko yóbbu, soo ko dogalee aras mu réer fa, day mel ni ab pepp. Kon nga xam ne Yàlla fa mu nekk làqu na, sore na ak jaam bi lool. Waaye du tee nag ruux moom nekk loo xamante ne ni leeruk Yàlla la. Ruux leeruk Yàlla la. Waaw, ruux moom mbiru suñu borom la. Ndax yonente bi ñu ko laajee lan mooy ruux, xoli ruux, mu ne li am rabbi, mbiru borom la. Kon foofu rek lañ ci yem. Daf ci am lu bari loo xamante ne deesu ko mën a leeral nii rek nit ki mën koo dégg. Faw rek nit ki dafay jaar fi mu war a jaar. Bu ko defee bu jaaree fi mu war a jaar, dana dema dem ba gindeeku. Waaw, dana dem ba gindeeku. Ndax sëriñ moom ak taalibe bi li ñu àndee, su xam Yàlla génne dara desu ci.
Ndax bu fekkee ne tey ab sëriñ dañ ne julleeg woor ak natt asaka rek waru ko toppee, ndax loolu ustaas la koy jàngal, kon lan lañu war a toppee sëriñ? Kon lan lañu war a toppee sëriñ? Sëriñ xam-xam bi rek lañ koy toppee, muy xam-xam bi nga xam ne mooy maarifa. Dangay gis nit ñi jóge fii rek dem dem fu sori, buñ demee la ñuy toppatoo mooy nañ lekk ba suur, nañ naan ba màndi, gis naa sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal na ma. Te loolu Yàlla taxul, maanaam loolu taxul rek nit ki war topp sëriñ. Lii moom mooy seen contrat bi leen lii. Bu fekkee ne respecté nañ ko, contrat bi validé na. Su fekkee respecté ñu, contrat bi dog na wala contrat amu fa. Bu ko defee ñu yemale fi waxtaan bi ba beneen jotaay incha Allah. Di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.